Déglu yaay ji.
Am lu
Nañ ko déglu, nañ ko déglu.
Problème bi daal, sama doom ju tukki woon la, Xaadim Fay la tudd. Ba mu demee léegi 28 at ci ren, xawma ci moom dara, dégguma ci moom leen. Magam ma ngi fi, magam Matar Fay la tudd. Takkoon na jabar, waaye jabar ba ñu ko mayee amul sax weer dem. Boobu ba léegi ndax xawma ci moom dara. Fu ma toll maa koy xalaat. Papam sax dafa mujj gaañu, Maas Fay. Man yaayam Xujja Mbaay maa koy laajte. Su fekkee ni mi ngi dund, fu mu nekk dafa déggee sama wax ji, na téléphoné wala mu ñëw, ndax ñun nekk nañ ci jaaxle yoo xam ne daal doy na waar lool. Xalaat papaam, xalaat naa xalaat ba mu sax wàcc na liggéey moom. Man nag maa fi nekk des di xalaat. Kon nag dama bëgg fu mu ne ci àdduna bi ak ku ko gis nga dimbali ma rek, wax ma ko, wax ko ko mu ndax mu mën a téléphoné mbaa mu mën a ñëw. Waaw, loolu daal laa bëgg.
Waa ji ñaata at la amoon bi muy dem?
Moom bi muy dem 25 at da xam naa am na ko bi muy dem.
Amoon na 25.
Waaw, ba muy dem na ko.
Bi mu jógee fii Sénégal di dem, fan la njëkk a dem?
Bu mu jógee Sénégal di dem, moom fa dafa fii rek la jógee dem. Moom ba bu njëkk ba nag Abidjan la jaar. Ba mu fa jógee ci nijaayam la nekkoon ba lijjanti ba.
Nijaayam bi mu nekkoon Abidjan nan la tudd?
Ablaye Mbaye. Ablaye Mbaye sama rak ca la nekkoon ci Abidjan.
Ana nijaayam boobu?
Nijaayam ma nga Abidjan, ma nga Abidjan moom.
Mi ngi Abidjan ba léegi.
Waaw, mi ngi Abidjan ba léegi. Léegi nag ba mu fa liggéeyee ba daal di jàll France, ba mu fa toogee ba yàgg mu jàll France. Ba mu jàllee France mu am fa 3 at ñëw. Ba mu ñëwee nag ba léegi, ba mu delluwaatee ba léegi xamuñu ci moom dara.
Ok, bi mu demee France ñetti at yooyu noonu, ci diggante bi mi ngi doon oote.
Waaw, mi ngi doon woote. Booba fixe moo am sax, booba kii amul, booba portable yi amul, fixe am. Mi ngi daan woote ci kër gu naan kër Jaab Sekk doon woote, kër Pape Jaab Sekk fa la doon woote. Kaolack, waaw, man xaw ma Kaolack lañ dëkkoon, fii lañ fay toxuse rek. Kër Jaab Sekk la daan woote guddi gu ne, samedi bu ne ñaari ci guddi mu woote.
Kon moom bi muy quitté fii di dem boobu, yéen a ngi woon Kaolack.
Booba noonu Kaolack, jabaram la fii ci jabar ji la jógee. Jabar ji toog ba yàgg mu ne ma ne ma woo ko téléphone ni ko jàbba ana Xaadim? Mu ne ma Xaadim de, ma defa ma sax mi ngi Kaolack. Ma ne ko dee, mu ne ma kon de dellu na. Papaam ne ma, papa jabar ji ne ma dellu na de. Ma ne waaw. Bu ma toogee nag dem, dama dem Gosaas suñu dëkk, dégg naa woote na sama ginnaaw. Ba mu woote.
Yaay booy, jabar ji diggante bi mu demee Abidjan jóge fa dem France, bi mu ñëwee la takk jabar.
Bi mu ñëwee la takk jabar.
Ok, moom moo bëgg xale bu jigéen bi takkal ko boppam.
Papaam kay moom moo ko ci dugaloon nag, moom ñoo bokk bàyyi, waaye xam naa bañu ko woon, ndax bu ko bañoon xëy na du ko takk, waaye papaam moo ko ci dugaloon ndax doomi baayam la. Waaw, ni ko moom laa bëgg mu takk ko. Ba dafa ko takkee woon Caaroy, Caaroy lañ dëkk booba. Yaay xale bi Ndey Mbaay la tudd, papa ji Matar Matar Xaali.
Xale bu jigéen bi moo dëkk Caaroy.
Waaw, moo dëkk Caaroy.
Ok, moom bi mu ñëwee léegi, bi mu takkee jabar, ñaata weer la fi defaat?
Ba mu takkee jabar ji, xam naa bu batee weer ci la yem. Ci la yem ba mu matee Mu delluwaat Paris, waaw, mu delluwaat.
Après mu delluwaat Paris.
Xuma sax fan la delluwaat, waaye dafa delluwaat.
Xanaa bi muy dem tàgguwu la?
Muy dem fii la jógee ci jabar ji, fii la jógee ci jabar ji dem.
Kaolack wala Dakar?
Dakar gii la jógee ci jabaram dem. Waaw, man maa toog ba yàgg ma.
Dafa yóbbaale jabar ji.
Yóbbu ko, jabar jaa ngi fi, dégg man la tas na sax ba ma am 3 at la ko papa ji may baatu.
D'accord, li ma bëgg a xam mooy maanaam moom avant mu doon dem, bi muy dem tàgguwu la?
Ba muy dem bu njëkk moom tàggu na ma, buy dem bu njëkk moom.
Deuxième fois bi muy dem
Deuxième fois ba mu fii la jógee dem, booba may ku ma fi.
Boobu yow yaa ngi Kaolack?
Booba maa ngi Kaolack, waaw. Mu jógee fi dem, booba maa ngi Kaolack, maag papa ma famille bépp.
Avant mu doon dem, diggante boobu dafa toog ab diir woowu la wala déet?
Moom kay daan naa déggante ak moom, waaye ba muy demee nag, ba muy dem nag moom tàggu, wax dëgg Yàlla tàggu ma, waxuma ni bis sàngam laay dem. Waaw, ndax ma ko doon wax naa ko soo mënoon a toog sax nga toog benn yoon, ndax tukki bi moom dafa doy waar. Mu ne ma yaay toog Sénégal daal di leen xool te amaluma leen benn njariñ, loolu moom mënuma ko, ñaanal leen ma rek ma dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Waaw.
Gannaaw bi mu demee ci yoonam bu mujj boobu ba léegi déggoo ko?
Ba léegi dégguma ko. Suñu waa kër nag nee ñu woote woon na fa, waaye man fekkuma fa. Dégg naa woote woon na Kaolack ca kër ga, waaye daa fekk ma dem Gosaas suñu dëkk.
Kon mës na woote benn yoon.
Mas na woote benn yoon ba mu demee.
Bi mu wootee lan la wax?
Ah, man fekk dégguma la, fekkewuma ko.
Mais ñoom bi ñi ko wuyu am na lu
Dañu ma daal Xaadim woote ne nee na yegg, xaw ma yegg na fan daal, xaw ma, xam nga fi affaire bi dafa yàgg. Yegg na xaw ma fan daal, xaw ma Maroc la wax, xaw ma defe naa Maroc la wax de. Maa ngi Maroc, xaw ma daal la wax. Su ngeen ma gëjee dégg, nee su ngeen ma gëjee dégg bu leen jaaxle, maa ngi ci jàmm. Loolu wax na ko, dégg naa ba mu wootee wax na ko, waaw, su ngeen ma gëjee dégg.
Parce que kon xëy na dafa nekkoon ci ay conditions xam yoo xamante ne nii mënul di woote sax.
Waaw, man loolu it mën naa am, loolu it mën naa nekk, ndax baa ma xamatu sax numéro, ndax boo fi jógee fixe moo am, boo portable amagul, mën naa bañ a xamati numéro yi ba munta woote, loolu lépp mën na ci am. Waaw, waaye boobu ba léegi daal man dégguma ci moom dara, jaaxle lool nag.
Moom sa doom la?
Waaw, sama maa ko jur, moo topp sama taaw, moo topp ci Matar, maga maga ci kër ga.
Moom nan la tudd?
Xaadim Fay.
Moom bi muy dem nan la meloon?
Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee. Waaw, moom kay dafa xeereer daal, xeesu pecc, dafa xeereer te bari karaw nii, dafa jëxam, dafa bari karaw te xeereer, dafa xees, xeesu pecc waaye ñuulul.
Léegi da ngay lancer appel bu fekkee moom mi ngi lay dégg mu ñëw si.
Waaw, ma wax nag bu fekkee mi ngi may dégg na ñibbisi wala mu woote wala mu ñibbisi, ndax jaaxle naa lool. Samay mbokk jaaxle nañu, bokk yëpp jaaxle nañu, xalaat nañu fu ne dugg naa fa, lu ma amoon jeex na, fu ne dem naa fa.
Munuma.
Dem dañ naan la mi ngi dund.
Waaw, dañ ma naan mi ngi dund, loolu lañ may wax de, mi ngi dund, loolu lañ may wax de. Xaw ma nag ndax nit ñi moom seeni wax jar sa gëm, waaye daal loolu lañ may wax. Waaye daal fu mu nekk di ma dégg, man yaayam Xujja Mbaay, na ma dimbali te jàppale ma, ñëw wala mu woote ma xam ci lu mu ne. Waaw, ku ko gis itam nag ma ko woot, nag ma woo wax ma ko numéro téléphone ba pare nga joxe ko.
Baax na, d'accord, amul problème. Grand, yow waa ji salal la.
Suma grand frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Te aussi dégg laa ci am quoi. Bi muy dem man judduma.
Yow ban année nga judd?
93. Boobu ba tey dégg laa ci am. Mu doon lu metti nag, ndax ñun amuñu lu dul suñu waajur yi. Te moom ndeysaan coono bu nekk daj na ko si. Ndax yaakaar naa coono bu mu si daj man lay yóbbaale. Ndax maay caatam, mais maa nekk si wetam. Xam naa lim si daj lépp. Sonn na si torop nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu bokk si sonn si wër ba sonn. Demoon nañ, dem nañ fu ne, ah, dem nañ fu ne. Mais aussi fu ñu dem tamit xamal nañ ñu ni mu ngi dund. Man jaral na ma ma jóge fii dem ba Casamance. Fu ne dem naa fa, xamal nañ ma ni mu ngi dund. Rafet naa njort tamit ni mu ngi dund. Amaana ay tolof tolof mun na ko jàpp, soit dafa xamatul numéro yi mu wootee wala dara. Mais en tout cas lu munti nekk daal na dimbali yaayam rek. Xam ni sonn na quoi, guddeeg bëccëg mu ngi koy xalaat. Sonn na trop si moom. Waaw, ñun moom yéene bi ñu am si moom mooy suñu grand frère la. Ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk deret. Condition yi mun a nekk na ñibbisi, ndax ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ok, ban année la demoon?
Moom 91 la dem.
91 la demoon.
Waaw, parce que Waaw, loolu la ma mère bi wax, nee na bi muy dem war na toll si 25 at parce que sama grande sœur bi nga xamante ni moom bi mu juddoo la dem, ko 91 la juddu.
bi muy dem am na 25 ans.
Moom bi mu juddoo la dellu.
D'accord, da ngay lancer appel daal bu fekkee ne maanaam moom mi ngi lay dégg wala am na keneen koo xamante ne puisque xam na ko, mu signalé ko ne ay mbokkam ñu ngi koy wër.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sàkku di si ñaan képp koo xamante ni gis na ko wala nga dégg ko, wala moom bu fekkee mu ngi dégg lii nii, mu jàpp ni ñun ñu ngi daj ay coono ngir moom. Te it ñun amuñu lenn bëgg-bëgg lu dul moom mu ñibbisi si jàmm kese. Soxlawuñu lu mu am ak lu mu amul, ndax ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Na ñibbisi rek lañ soxla, moom jëmmam lañ soxla. Ak ku ñu si mën a dimbali nag mu dimbali ñu si. Xaadim Fay la tudd, bi muy dem famem yëpp mu ngi Kaolack. Instant bi famem ñu ngi Dakar, mais peut-être toxu si nañu daal.
Kon moom fi mu nekk nii xamul ne sax yéen a ngi Dakar.
Non, jàpp ma ni xam na ko nag. Waaw, jàpp ma ni xam na ko, parce que man si samay yi may dégg, ñun bi ñuy jógee Kaolack di toxu si Dakar 94 la. Boobu ba tey yàgg na. Boobu ba tey nag xam naa peut-être mënul xam ne ñun ñu ngi Dakar. Waaw, mais daal en tout cas bi mu fi jógee 3 ans ñun si lañ génn, si lañ toxu si Dakar.
D'accord.
Parce que soo xoolee métti na trop, parce que man daan naa si waxtaan ak sama waajur bu góor, ndax man sama xarit la woon, lépp ñoo si doon waxtaan. Waaw, mu doonoon loo xam ne métti na ko trop, parce que tey soo juree doom mu dem ba xam-xàmmee, mu génn réew mi ne day daani ji dooleem ngir taxawu leen. Te bu Yàlla dogalee lii amul nu metteewul, mais dañuy teg lépp ci loxo Yàlla rek, di ñaan suñu borom nit ko barke Seexul Xadim.
Jërëjëf.